Ñu ngi fii ci Patte d'Oie, ci ëtt bi nekkee ci suufu pont bi, wante nag bërëb bile mel na ni dafa soppi xar kanam. Bu ñu fàttalikoo ci fan yi ñu weesu, bari woon na ay ndaw yu fa daan nekk ci melokaan wu ñaaw, jëfandikoo sinébar ak tux bu metti bokkoon na ci seeni jëfin, ak itam di foqati alalu nit ñi faral di jaar foofule. Askan wi dëkkee ci boor boobule nag ci fitna lañu nekkoon, waaye si na mu ta wax turam muy xamle ni ku miin bërëb boobule la, waaye itam di ñaawlu lool la fa daan am.
Fii moom maa ngi ñaawlu moom li fa xale yi di def moom, parce que xale yi fi la ñuy nekk di gain chaque jour, fi la ñuy nekk di def naka sudul noonu bis bu Yàlla sàkk. Fii la nit ñi jaar ay guddi sax ñu koy agressé, te yooyu noonu mu baaxul, xam nga. Mais Yàlla def na ba si police seen liggéey rafet na ba jëlee lañ fa xale yi. Saa yi nii moom maa ngi koy rafetlu trop seen liggéey ñoom. Solo nañu moom ba sa kanamu Yàlla moom, parce que fii mën a fi romb ba heure boo fi mën a romb ñu agressé la, nangu li nga ba lu yàggul rek lañ fi rey benn nit boo xamante ne jaaruwul quoi. Sax instant moom fii laay romb moom, fii mooy sama yoon, mais nii nii moom wax dëgg Yàlla moom gisatuma fi benn xale moom, wax dëgg Yàlla moom gisatuma fi kenn.
Abdou Salam Diallo di ci yokk ni.
Fii buujumaan dañ fi bëri quoi, dañuy ñëw parfois di nit day romb fii sax ñi koy agressé. Dañuy gis nit ki yor xaalisam wala pochetam ñu koy agressé, mais parfois policiers yi dañuy ñëw fii daaxa jële, dañuy dugg si tunnel bi, si fosse bi dañ fay dugg parfois nga gis leen dañuy ñëw, policiers yi dañuy ñëw taxaw fi, taxaw fu yàgg, fekk gars ñooy ci parfois fële la ñuy génne. Bu ñu génnee parfois dañuy ñëw ba fii daaxante fosse bi nii la génne. Amoon na parfois benn buujumaan bu réeroon si suuf sax, waaw, parce que après fële la mujjee génne, Nabi Suker am na benn fosse foofu la génne. Les bruits bu fi amoon léegi lépp changé na quoi.
Ba ñu jegesee bërëb bi, fekk nañu fa ab ndaw, naam sax mu ngi weddi ni bokkul ci ñooñu la daan fa nekk.
De Caaro bole Caaro e gaare problème laa bëggoon laa ko ñibbi ba fekkee ma gis ne yeneen caméra nag ma ne xaaral ma dem.
Ci waxtaan taataan nañu ci ay kàddoom ni ku leen miinoon la, ndaxte moom mii mu ngi xamal ni xale yile dañoo daw làqu feneen.
Yaa par guddi kese lañ ñëw, ay ngoon na duñ fi nekk de, dañ dem buuji wala dem ay dem saaki.
Bërëb bi leen tiim bari na ay dëkkuwaay ak it ay liggéeyukaay. Waxambaane bi nag naam sax ab ndaw la comme ñoom, waaye mu ngi liggéey di daan dooleem, wute loolu ak ñoom.
Ñun quinze ñu koy gis nga loolu, mais ñun dañ préféré quoi jàppale suñu waajur quoi, topp suñu liggéey moo gën ñuy taxawaale di quinze quoi.
Mu leen di ñaax ngir ñu bàyyi jëf ju ñaaw ji ñu nekkee te it fas jom ngir dimbali seen bopp.
Loo gis nit da nga war a gëm sa bopp. Boo xoolee yow nga gis say waajur, say waajur ñu jur la, yow jàngoo école, parfois boo recherché si école bi mun nga ñëw fii di liggéey quoi, nga ut métier nga liggéey, loolu moo gën quoi, moo gën ngay taxawaale su mbedd bi.
Askan wi dëkkee ci Patte d'Oie nag ànd ak kontante ndax li ñu fa jëlee xale yile. Ibrahima Diallo di ñaax nguur gi ngir mu gën a taxaw ci mbirub xale yile.
Des fois dañuy xeex sax, des fois ñu atte leen, xam nga. Bon, xam nañ ne c'est vraiment affaire la boo xam ne kenn souhaité wul ko, mun na dal sama rak wala dal rakk jàmbur. Quinze bi dafa yomb, da ngay dem benn 100 francs am nga sa benn kii commencé quinze. Donc xam nga d'une responsabilité surtout état bi la, parce que tey am na mbir yoo xam ne boo yooyu, je pense que ni boo leen encadré, bon, encadré leen et puis nga wut benn koo xamante ne par exemple benn conseil boo xam ne peut-être da leen di leen conseiller ci affaire yi wala indil leen, dugal leen ci ay jigal leen ci ay métiers yoo xam ne peut-être mën nañ ko def pour ba réussir ci.
Wante nag ginnaaw ba ñu fa jëlee ndaw yooyu le, bërëb bile ay magum jëmm soppi ko ab wanag, ñenn ñi di faral di fay tuur ndox ndax jëfin ju ni mel waruñu ko fa it daal di jëlee.